Salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax. Affaire tool.
Delloo ziar de fay.
Ah, d'abord di kontaan ci yow parce que boo xoolee say commentaire, man maa ci nekk di wax naan ah, waxam bu ko kenn weddi, jalu muus la.
Ah, wax nga dëgg, macha Allah.
Parce que man sa bépp publication boo def, soit sur WhatsApp live yi ngay def wala sur Facebook, dama ciy jàngee loo xamante ni si maanaam man dama ne man, est-ce que kii ku koy informé, est-ce que nekkul primature wala nekkul biir palais di ko joxe information yoo xam, parce que boo joxee benn information, boo joxee benn kii, parce que informé wooyu da ngay communiquer et cette communication dafa baax parce que c'est préventif. En plus day artu. Ñu la ciy conseillé bu baax a baax nga continuer ko parce que dafay yee ñu bëree bëri. Te day éviter aussi lu bëree bëree bëri. Maanaam tey li ngay waxee, maanaam keneen ku bëggoon a def leneen li, bu déggee sa wax, dana ne kat non, kon nag am na luy xew, xaaral ma reculer.
Dëgg la.
Donc ñu ngi ci gërëm bu baax ci yee bi nga yee nit ñi ci say publication, ci say live. Donc ñuy kontaanee bu baax a baax. Donc Ousmane Sonko defati na mëninam rek parce que nit moom loo ko bañ bañ bañ, nangul ko li nga xamante ne si la ko Yàlla defal quoi.
Dëgg la.
Xam na fi muy teg tànkam, xam na fi muy teg tànkam, xam na ndëgg sërëx yi koy gars yi di tegal lépp. Comme ni nga koy waxee, clan bi nga xamante ne si moo nekk di ruumandaat lépp da koy rey. Il faut mourir dans l'œuf. Donc loolu moom jarul wax, borom kii moom dina ko mën a gérer, incha Allah rabbi. En tout cas, en grosso modo, du ma mën a wax lépp parce que am na ñeneen ñu xaar. Donc maa ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Kontaan nañu, macha Allah. Milka, jërëjëf, jërëjëf. Alors ku ci topp? Waaw, Medoune, acca bisimilah Medouma.
Waaw, salaamaaleykum imam, maa lay nuyu di leen ziar bu baax ak ñu fekk ñëpp.
Ñu ngi lay fay di la ziar.
Waaw, daanaka wax ci moom jarul muy bëri, lépp wax nga ko ba pare, résumé nga ko ba pare quoi. Parce que boo xoolee Ousmane Sonko li mu wax ci li mu wax tey, 70% yëpp kenn lay waxal, muy Diomaye.
Dëgg la.
Léegi pour plus de cohérence nag, ah, ñun dañoo war a ubbi suñuy bët, toog di xool. Parce que nit ki moom mën na wax, waaye li muy def moom moo ëpp solo li muy wax.
Dëgg la.
Waaw, léegi comme que léegi man li ma doon bind si commentaire sànq ba léegi maa ngi koy bind, mooy dañoo war a xool pour plus de cohérence, Diomaye war na nu muy def ak ministre yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na leen ci suuf, maanaam ku mel ni Abdourahmane Diouf dafa war a génn si gouvernement bi sans délai. Loolu demande boo xamante ni loolu dañuy xool ba xam moom Diomaye, est-ce qu'il est prêt à rectifier le tir wala moom day continuer si li fi mu taxaw lay taxaw ba léegi wala day bouger. Waaw, loolu lu am solo la, maanaam war nañu xool ba xam moom instant bi day changer fusil d'épaule wala day toog fi mu toogoon ba léegi. Parce que tamit il faut que Sonko li mu def nii, Sonko dafa bëri kersa ndeysaan, bëri sutura, wax ju rafet la wax. Mais wax bi sax da ko wodd trop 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 trop, tellement da ko rafetal bu mu rafet. Donc gor moomul yéen yi, Sonko sës na de. Wax bi mu wax tey, ku am noo dégg-dégg xam ne du ko wax ni mu gën a rafetee la ko waxee tey. Ndaxte bëggul dara lu ñaaw. Moom nag di seeretuñ dara de, di seeretuñ dara waa jooju.
Macha Allah.
Te yaa ngi wax lu am solo. Jomaay, gis nga Jomaay, ay waa këram mboqam nañ ko yedd. Parce que gàcce bii ak li ko Sonko ji, rëy na de, rëy na de. Gor nag, gor nag, gor nag, billaay, gor nag, gor rek ngay doon. Waaye waa Ousmane mii di seeretuñ dara, muy ñun ñëpp. Te li ñu doon xeex démb ak bëkki démb du woon lii. Waaye du ñëw ba fii nag suñu noon yi du ñu retaan, di taxaw di ñu retaan. Ousmane wax na lu wax la muy wax léegi, moom bal bi c'est dans le camp de Diomaye. Nañu xool déjà ministre yi mu cité, na leen génne si gouvernement bi sans délai. Maa ngi koy wax sànq ba léegi si commentaire yi. Après ñu xool nag ni muy toogaatee ba xam moom Ousmane Sonko chance bi mu ko dernier chance bi mu ko tànn, perche bi mu ko tànn nii, est-ce que dina ko jël am déet? Loolu mooy wax ji, man foofu laa yem pour bañ a gàttal, bàyyi place bi ñeneen ñi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ziar. Waaw, ñu ngi leen di gërëm di leen ziar imam. Waaw, maa ngi ci suuf di déglu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Maduma, jërëjëf, jërëjëf, am na solo, macha Allah. Ayca bisimilah. Donc Jës bu yaakaar naa moo ci topp.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man de, j'aimerais juste que ñu prêter attention ci parole Ousmane Sonko yi tey. Il a parlé de politique, de ñi mënuñ politique.
Il a parlé du projet, il en a parlé plusieurs fois. Allez lire mon livre. Donc jëmm ji dafa neex a bëgg, mais c'est plus intéressant ces paroles, parce que ñun paroles yi ñoo tax ñu topp ko. Ginnaaw yonent bi mënuñ topp nit, mais yonent bi daf ñoo digal ay qualité yoo xam ne bu ñu ko gisee ci nit, nit kooku noonu dañuy neex. Moom la qualité yu lañ gis ci Ousmane Sonko. Mais bu ñu tegee jëmm ji na la ñu focaliser wu ci paroles yi, ñun nous devons être fiers, hein, parce que 10 ans on a construit quelque chose, fait tomber un pouvoir et élire un président ci 10 ans. Ci 10 ans yooyu noonu, comme li Tocqueville doon wax rek, nous, pourquoi nous devons être fiers de nous? Dans chaque démocratie, nee nañ le peuple a le genre de gouvernement qu'il mérite. Nous devons être fiers de ce qu'on a parce que c'est ça qu'on mérite. Nit buy taxaw mu ne yéen ñi toog nii sama ginnaaw, ku fi sàcc ci kaso bi ngay mujj. Diw dafa sàcc, ma jàpp ko, ñu xam ne mi ngi sàcc, ñu jël ko, toxal ko, yóbbu ko feneen en attendant ñu am enquête yu leer. Donc c'était des paroles sincères, c'était fort, c'était démocratique.
Dañuy wax ni dañuy répété waat rek maintenant.
Waaw.
Man mooy pourquoi nit.
Allez-y, continuez. Waaw, dafa ubbi woon micro di wax, mais tëj naa ko. Waaw, vas-y, Jëzu.
Waaw, man muy Ousmane Sonko, muy Akhenaton, c'est pas les personnes qui m'intéressent, c'est en fait c'est le message véhiculé. Parce que nekk dañoo nekk ci ay dëkk yoo xamante ni ñun dañuy gis ay démocratie, xam lan mooy démocratie. Ñu gis Ousmane Sonko di ñu woo ci loolu, xaalis du dara. Te le message de Ousmane Sonko, il faut que ñu décortiquer ko, bàyyi jëmm ji. Xaalis du dara, moytu leen xaalis. Te ñëpp di xëy na xaalis, Ousmane Sonko taxaw di ko wax nit ñi. Pastef du parti xaalis. Ñun nous devons nous remobiliser derrière cette personne. Nee na ngeen dem inscrire ci liste électorale yi. Ousmane Sonko mi ngi wax ak yéen, déggoo leen ko parce que jëmm ji moo neex. Mais Ousmane Sonko ñëwul woon pour ñu xool ko, dafa ñëwoon pour wax ak nit ñi. Parce que boo ubbee TikTok wala nga ubbi Facebook wala nga ubbi fu la neex, tous les profils, ils sont à l'image de Ousmane Sonko. Donc son image, buñ ko buggee gis, xam nañ fu ñu koy gisee. C'est sa parole qui a été plus intéressante aujourd'hui. Donc may ñaan nit ñi ñu dem dégluwaat discours Ousmane Sonko te bàyyi xel li Ousmane Sonko wax. Parce que digganteem ak Jomaay, wax na ci, nee na bu yàqu du ci moom lay yàqu, te jàpp na ni du ci Jomaay lay yàqu. Waxul ni du ci Jomaay, mais daf ko jàpp. Mun na jàpp dara nag, lam jàpp du am. Donc comme Akhenaton, comme Ousmane Sonko, moi je suis fier de ce Sénégal man bi ma nekk. Nekkuma fa, mais de Sénégalais bi ma nekk, wax dëgg Yàlla, moi je suis fier. Ake man la sa doom baay, dinaa la woo incha Allah. Yaa maa ngi France ba léegi, Yàlla na la Yàlla dolli sutura.
Amiin, amiin, macha Allah. Am na Xam naa, je vois qui c'est, t'inquiète.
Waaw, man la sa doom baay. Nekkal ci jàmm.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf Jésus, merci beaucoup, kontaan nañu, am na solo, macha Allah. Macha Allah, waaye c'est ça de. Waaye mais nag moom, xam nga, on est hiérarchisé, kenn ku nekk ak fi ngay déggee ak sa niveau. Donc dañuy laayante bi rek, c'est bien. Kenn ku nekk mën nga jël ci sa morom loo xam ne mën na laa yëkkati wala mu wàccee la ci tolluwaay bi ak dégg-dégg bi. Ousmane, ñii dañ ci amul sago, ñii dañ koy bëgg di gis, ñii dañ koy bëgg di dégg, ñii dañ koy bëgg di déglu, ñii dañ koy bëgg di topp, ñii voilà, kenn ku nekk ak fi ngay buntu bi ngay jaare daal pour mën a dégg Ousmane quoi. Waaw, loolu moom mooy li am. Ayca, bisimilah Kapé. Gannaaw Kapé.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Imam, ziar naa la. Alhamdulilah. Sa copain Mbóot boobu ba léegi maa ngi la koy laaj, gisoo ko. Man de xaw ma fu mu réer ci panel bi.
Kooku ne?
Mbóot, Mbóot. Waaw, gis nga imam, li xew tey lenn rek lañ ci war a gis. Te loolu dama la cee xaar yow nga ñëw ci. Lan moo ci responsabilité population Sénégal, rawatina patriote yi, nan lañ war a taxawee? Il n'a plus rien, deselatuñ dara. Xel yëpp leer na, xel yëpp dal na, xam nañu Ousmane moomoon démb mooy tey. Léegi nag ñun ñii, képp ku nekk ci panel bi ak képp kuy patriote ak képp ku bëgg sa réew, bëgg sa Sénégal, nan nga ci war a taxawee? Ban responsabilité nga ci war a jël? Imam, magistrat yi moomuñu nit ñi. Imam, journaliste yi moomuñu nit ñi. Imam, juge yi moomuñu nit ñi. Administration Sénégal moomuñu nit ñi.
Dañoo jóg pour defar suñu réew. Nañu takk jóg. Imaam, amul dossier, man amul tey, man amul dossier bu ma dégg bu ma xamul woon man tey man, parce que imaam, topp naa la fu ne xaw ma ñaataat. Amul dossier boo waxul. Man pour ma répétition la. La ci jara jàngate mooy jot na bu Ousmane Sonko waxatee ñu jël segg ko, xool nan lañ ci war a jóg dox ci. Ku dem ba ci diaspora bi woote, gis diaspora bi yëpp ñëw na ko ñoo ngi sa ginnaaw Bassirou Diomaye Faye. Mu ñëwaat Sénégal woo kenn xamul ñaata million de personnes taxaw, ñëpp na ko Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi sa ginnaaw, luy tiit. Ousmane, imam, sekkuñu ko tapet de. Gënoon na fee métti, ñëpp taxaw ne temm jàkkaarloog système bu ne taxaw ne rel. Dafa jot nag kenn ku ci nekk jàppee sa bopp Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye te jël suñu responsabilité taxaw pour defar suñu seen réew. Imam, dañoo ñam de, dañoo ñam. Lamp yi daa coupé woon, mu jékki-jékki rek tàkk.
Dëgg la.
Bëgg coupé waat wala lumière bi xaw a wàññeeku, duñ ko def. Dégg nga imam, yow li ma lay ñaanati, bàyyil ma dossier yi, bàyyil ma te di wax ak sénégalais yi nan lañ war a mën a taxawee te jàmbaarloo pour la fin de ce système ba génnee ko fi, raxas ko mu set wicc. Raxas bi ci man la war a commencé, ci yow la commencé. Policiers yi di laaj xaalis ci mbedd bi dafa doy. Ñu demee ba li nga xamante ne man bu mu juddoo Sénégal ba léegi am naa 40 et quelques at, musuma gis ñu naan carte de séjour ñu ngi koy def. Mais ñun ana ñun suñu responsabilité? Ñun ana ñun lu ñu defal suñu réew? Imaam, jàppale ñu ci loolu. Yàgg ngeen ñu yee, yàgg ngeen ni waaw, yàgg ngeen ibbi suñuy xel. Léegi nag dañoo bëgg ngeen wax ñu ñun ban taxawaay la ñu war a amee, ndaxte nag Ousmane, man bu doon maay moom, le 28 ba mu wootee sax du ma wax. Il n'a plus rien à nous dire, waxul ak ay dof. Sénégalais yi ñoo war a jël suñu responsabilité te xam ne kii ci lu ñuy woo suñuy njariñu doom la, suñuy njariñu sët la ak suñu ëllëg la. Ak bu ñu tëddee suñu bàmmeel, kenn ku ci nekk mu ne man j'ai servi à mon peuple. Nañu jóg, sénégalais yi, yéen laay waxal, jóg leen te ngeen am ful la defar seen réew mi. Kenn du leen ko defaral. Benn pepp nit ñoo bëgg ay fépp lu nit bëgg koo yàq suñu réew mi, duñ ko def. Dañ leen fay cepp sànni fële, raxas suñu réew ba mu set, ñu teg ko te dawal suñu dëkk bi. Jot na, jot na ñu wax suñu dëkk te bàyyi wax ji dafa bari te ñuy jëf. Xam nañu ñan ñoo ñuy yàqal, xam nañu ñan ñoo ñuy yàqal. Nañu jël suñu responsabilité, am fulla. Ngeen baal ma, wasalaam imam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Wax ñu fan la ñu war a mën a taxawee, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañu, jërëjëf, merci beaucoup. Daañu ci dikkaat yooyu yëpp incha Allah, yooyu yëpp daañu ci dikkaat bu soobee Yàlla. Am na solo, macha Allah. Alors Aliou Ndiaye, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar, imam.
Jërëjëf ziar, Ndiaye.
Waaw, nit moom am ba kenn ku nekk sa avis. Kenn ku nekk ak sa li ngay xalaat quoi, mais nit moom mën naa bañ a d'accord ak yow loolu. Mais kenn du lam-laame amoo xam-xam. Nit mën naa bañ a d'accord ak yow quoi, du d'accord ak yow. Xam nga aduna moom ñëpp mën laa bëgg, ñëpp lu ñu laa bañ, mais nit mënul taxaw ne yow yoroo xam-xam.
Xam nga foofu boo fa taxawee tuuti sax dafa am lu ma ci bëgg a dolli, mooy li ëpp, xam nga, bëgg ak bañ mooy li nit di njëkk di def, mooy début yu lépp, bëgg ak bañ. Ndax loolu nit da ko bokk ak bàyyi ma, bàyyi ma day bëgg, day bañ.
Dëgg la.
Xale buy soog a judd, amagul conscience, di nàmp ci ndeyam, day bëgg, day bañ. Bëgg ay bañ mooy lu lépp luy noyyi, loolu da koy def. Mooy li mooy étape, mooy première étape. Mais boo doxee ba dox ci xam-xam ba suux ba gën, loo gën a kawe, loo gën a yëkkatiku, dootoo dox ci bëgg ak bañ. Da ngay dox ci xam ak dëgg. Xam ak dëgg moo gën a kawe bëgg ak bañ. Moo tax boo xamee xam dëgg, ñaar yooyu boo ko xamee, booy wax da ngay fexe bay wax ci xam-xam, di wax ci dëgg. Te loolu boo ko xamee, da ngay xam ne li ngay wax dina am ñu ci d'accord, am ñu ci du d'accord. Yàlla ci boppam amul moom Yàlla ñëpp d'accord, ñëpp nangul ko. Kon loolu nit mënu ko am, da nga koy nangu. Kon képp kuy wax da ngay nangu ne say wax dina am ñu ko jël, am ñu ko bàyyi, am luñ ci jël, am luñ ci bàyyi. Loolu du problème, loolu jotewul dara ak bëgg ak bañ.
Xam nga, voilà, léegi xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que man dañoo tasanteeg live yu bëri ci pël bu Sonko. Moment boobu da nga taxaw ne yow d'accord ci candidature bi, maa ngi yow xawoon nañu wëccoo foofu ay wax sax quoi. Mais bi mu demee ba ci biir, da nga dem ba ci biir nga ne comme ñëpp nee nañu Comment dire, Sonko joxoon na ko te man militant ci parti bi laa bokk, maa ngi seen ginnaaw. Man bon, am na benn vidéo sax bi ma def sa dugal nga ko sa kol sax bi may naan maa ngi lay jéggalu quoi ci wax boobu.
Ah oui, je vois qui c'est, ouais, c'est vrai. Xam naa.
Xam nga fi may waxee.
Xam naa fi ngay waxee.
Voilà, mais man dafa am benn affaire quoi bi ma bëgg bi ma def jàngat ci wax ji quoi, pas maintenant. Ousmane Sonko dafa ne dafa toog ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar kese, mook Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar kese ak Yàlla, ñoom ñaar kese, amul seede, amul dara, ñu wax li ñuy wax. Bi mu demee nag ba gis quelque ñu dawal un an, dafa woo El Malick mu toog, moom mu toog, seede am. Mais El Malick ak Bassirou départ bi seede amul woon. Seede fu mu dugg rek, ça veut dire que woon am na.
Ci borom xel mooy xel mooy.
Ci borom xel, man foofu laay waxee nag.
Ah, borom xel, waaw, ku am xel di nga xam buñ demee bay ut lu seede.
Waaw.
Seede ku ñu koy def loo rek mooy problème am na. Ku ñuy woo ne kaay seede rek, problème am na.
Te départ bi seede amul woon.
Déedéet.
Te léegi bu ñu demee ba woo seede rek, ça veut dire que war am na. Nañu waxante dëgg rek.
Loolu mooy dëgg, loolu la Yàlla bëgg de, loolu mooy dëgg de.
Ah, man de loolu laa gëm nag, parce que man moom damay wax moom bu amee, man damay jàngat wax bi quoi. Maag yow bu ñu toogee, supposons maag yow ñu toog ñuy waxtaan li ñuy wax ba pare. Bu ëllëgee yow boo ma woowalee seede rek, ça veut dire que yow wóolatoo ma. Nañu waxante dëgg rek.
Ah, yow li ngay wax de, am xel mu sell la, xel mu set wicc la, lu kenn mënta teggi la. Ku ko mën a teggi.
Maag yow ñu toog, maag yow ñu toog, maag yow kese.
Am na ku ko mën a teggi, man de mënuma ko dindi.
Maag yow ñu toog, supposons ñu tënk lu ñu tënk, kenn fekkewu ko. Yow ëllëgee boo woowee jigi rek, ça veut dire que yow wóolatoo ma.
Cheikh bi wax, gis nga, wax bu leeree boo ko jéemee leeral day lëndëm. Wax bu le wax, gis nga, wax boo ko waxee benn yoon mu leer, bu ko répété, boo ko répété waat muy lëndëm. Li nga wax, maanaam li nga njëkk a wax dafa leer, loolu bu ci loolu kay bu ko baamtu, bu ko répété waat, boo koy wax bu leer kenn du ko jéem a leeral ndax leer na ba noppi.
Leer na ba noppi.
Voilà, loolu kay.
Loolu laa amoon li may wax quoi, di rafetlu et puis di la naan yow nit ñi dañ lay déglu, bul gëj di def live quoi.
Wax nga dëgg, incha Allah.
Nit ñi dañ lay déglu quoi. Ma bàyyi parole kii bi, nit ñi aussi am ñu dugg quoi wax. Merci beaucoup ci yëgal bi ah.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, monsieur.
Jërëjëf, merci.
Ibrahima Samb, merci beaucoup. Alors, je pense que c'est Betty qui arrive après. Voilà, Betty, Betty Ba, Adja. Betty, aca bismillah. Allo? Wala Betty micro am dafa tëj. Allo?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, oui. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Téléphone, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi la koy
Di ziar ñëpp ñi nekk ci panel bi. Donc di kontaan parce que ça fait des années que je te suis, d'accord. Di kontaan, c'est la même occasion pour au moins ñu mën a échanger directement. Parce que li may lay bindal toujours rek mooy dafa doon lu nga xam dama ko gëm. Voilà. Donc la constance, vous êtes très constant. La pertinence. Non, je le dis pas pour Yàlla xam na ko. Gis nga ñi ma toog ñii sànq xam nañ ko, dama bi nga bi ñu defee kii ba pare, Sonko pare. Dama ne woon maa ngi xaar ak léegi ak doon dugg. Damaa toog rek ñu envoyé ma kii bi demande bi. Xam nga lu tax? Parce que nit booy wax da ngay maîtriser li ngay wax.
Dëgg la.
Da ngay maîtriser te sa maanaam da nga am rôle bu am importance booy jouer si parti bi, je dirais, je pèse bien mes mots. Parce que li am solo mooy li ngay wax, nit ki loo maîtriser wu mënoo koo wax, li ngay faram-pàccee day fekk nga xam ko. Maanaam askan bi nga xam ni jàng nañ njàngum tubaab, ñi jàng njàngum olof ak ñi jàng njàngum lépp toog, yow ñëpp tu es capable nga toog leeral leen seen xel ba mu leer. Parce que nit ki aussi bu fekkee da nga am appartenance politique du ko taxaw di militer, am na ñu nga xam dañoo demee xol, ñii dañoo demee xel, xam nga, ñii jiital intérêt réew, mais xel yëpp bokkul. Maanaam yow c'est très important li ngay def nii, parce que da ngay jël nit ki taxaw ubbil ko xelam, wax ko li xew ba mu xam, mu leer nañ, mu xam fi muy taxaw. Et man ci temps yële ci ginnaaw maa la ko doon bindal ne c'est dommage que ni franchement man je vous verrai bien à l'Assemblée nationale. Franchement, xam nga waxoon nañ ci ba amoon na ay rëq-rëq ci amoon, mais je reste dans ma position. Je reste dans ma position. On vous a une fière chandelle comme tout un chacun bi nga xam ne da ngaa ñëw taxaw xeex pour réew mi jëm kanam, parce que France, la vie c'est pas facile, le temps amul. Donc on imagine que yaa ngi bàyyi sa njaboot, yaa ngi privé sa bopp, yaa ngi wax, et derrière tout ça tam lépp lu ñu def rek di nga am ñu la bëgg, ñu la critiquer. Et je vais pas revenir, je vais pas m'attarder sur ça. Donc déjà pour sant la, gërëm la et dire aux gens. Et puis maintenant am ñoom dañ ko bokk.
Gis nga, man je n'ai jamais été d'accord, jamais, ci Diomaye pour ñu def, parce que aussi liñ daloon ci Macky Sall moo ñu fay. Moi je pense que quelque part on l'a élu par défaut aussi. Yaa fi sa say tax fa la mënoo dem. Waaw, parce que dafa am lu nga xam ne rationalité bëgg ak logique. Je n'ai jamais été avec rationalité ak logique bëggul. Waaw, moom mu toog. Le pouvoir rend fou, le pouvoir rend fou. Sonko, il nous a envoyé un message bu nga xam ne voilé, à nous de décrypter, et donc ko faram fàcce ba mu leer naññ.
Dëgg la.
Kaaw Abdourahmane Diouf bi nii, man moom problème bu doon man damay démissionner. Et ce dont je ne suis pas d'accord, li nga xam ne ni aussi du respecter les Sénégalais. Dénk nañ la fenn ay luubal am na fa ak fa dem, kenn waru la joxaat poste, nañ la teg nee ba mu leer nañ ñu soog la dugalaat. Man loolu laa d'accord. De toute façon dama monopoliser parole bi. Je te suis toujours. Voilà, donc je te suis toujours et je suis de voilà. Maa ngi ak di nuyu ñëpp ñu fekk ci plateau bañ a, parce que tey temps amul. Mais xamal ni vraiment boo ko xamee boo ko xamul, yaa ngi abattre un travail colossal. Et il faudrait que les gens te voient, voilà, et on doit une fière chandelle. Merci beaucoup.
Merci, merci Betty. C'est important parce que effectivement, bon, xam nga booy wax doo mën a xam li ngay wax ban impact la am ci nit ñi, parce que mën nga aimer, quand tu es un émetteur, tu ne peux pas aussi être un récepteur que quand le récepteur te renvoie l'émission. Damay émettre, damay wax muy dem ci yéen. Yéen bu ngeen ma ko retourné ak seen expérience ak ni ngeen koy déggee, day tax ma xam ndax li may def jàll na wala jàllul, baax na wala jàllul. Kon interaction boobu dafa ama am solo, mooy sa témoignage bii li may def. Retour bi nga ma ko retourné moo tax ma man ko natt, xool ndax baax naam baaxul, lu ñu war a jubbanti, lu ñu war a jubbanti, ndax mi ngi jàll wala jàllul. Te wax bi yëpp pour yee xel yi la, pour yeewu la, parce que projet bi loolu daf ci bokk, mooy xel yi yeewu. Nit ñi bu ñu yeewul, réew mi mënuñu ko tabax. Il faut que xel yi mën a yëkkatiku, ñun ñëpp ñu nekk ci benn niveau d'intelligence boo xam ne mooy tax ñu mën a construire suñu économie ak suñu koom-koom. Kon li nga def ni lu am solo la, ma di la sant bu baax a baax a baax. Kon tout ma ñu di ñaan Yàlla mu dëgëral ñu ba li ñu bëgg ñun ñëpp te mooy Sénégal defaru ci suñu xel, suñu xalaat ak suñu àndandoo. Macha Allah, bi am na solo, am na solo, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Alors am na solo Betty li mu wax, parce que man daf may permettre ñaare ma su ma dégloo kuy wax ci li may wax, dellu si na ma nii li ngay wax am na lii, mel na lii, am na njëriñ. Loolu na man yéen a may déglu, mais su ngeen di wax ci man maa leen di déglu. Léegi damay ubbi sama nopp nag di xool ndax li may wax man ndax baax na baaxul, parce que day baax it ngeen may dimbali ci loolu, c'est important. Moo tax li Betty def am solo, macha Allah. Oumy Ndiaye, ñi ngi lay bàyyee kàddu gi.
Oui, maa ngi ziar Akhenaton, maa ngi ziar gars yi yëpp yëpp nekk ci live bi, di ziar patriote yi, di ñaanal Sénégal jàmm.
Amiin, amiin.
Di ñaanal mbokku jullit yëpp, képp ku taw tak lépp lu la dal suñu borom saafaral la ko.
Amiin, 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 amiin.
So ba li may njëkk ma dama lay jégalu quoi. Ak loolu dama naan la baal ma ak xam tax ma naan la baal ma ak. Bi ñu tapee kii quoi Diomaye. Da ngaa génn nan kon àndoo ci quoi, yaa jiji. Affaire bi jàpp ma nag quoi, parce que boobu affaire yi métti woon na métti boo xamante ni ñun lu ñu arrangé rek lañ doon bëgg di dégg. Bon, nga expliqué, mais li nga doon wax yëpp après non yoon da laa jox dëgg. Man dem naa ba ca mbañ gàcce gi. Xoolal. Xaw a jaxasoo foofu, xalaat li nga wax rek ba mu yàgg ma ne non, waru mën a demee noonu quoi. Pourtant gan gi xaw naa yàgg ak sa waay quoi, yàgg naa uus. Mun na nekk quoi. Mais bi ma voté ñu gëm mu dawal dawalaat. So xam naa doo bàyyi xel, mais saa yoo def laay maa ngi bind suuf même jiji. Parce que li ngeen doon wax, li ngeen wax yëpp après dafa ñëwaat benn par benn. Te boo bàyyi xel yow, ñëpp ñi nekk ñu bokk sa live, ñëpp ñi nga xam ne dañoo abonné ci yow, xoolal xoolaatal bu baax, kenn du désabonné. Xaw ma yaa ngi may bàyyi, parce que ñi lay déglu dañuy conscient. Yow ñi yow ku lay déglu, il faut muy bàyyi xel ci li ngay wax. Yow déglu la yow sa jëm, mais yow li ngay wax moom la doomu aadama di déglu. Te yow da nga amal njëriñ Sénégal. Te gis nga combat Ousmane Sonko bii nii, wallahi wal azim, liñ ci maanaam liñ ci xeex Sénégal, li nga ko xeexal, ñun duñ la ko fayal. Mënuñ la ko fay, parce que message bi ngay génn rek yaa ngi yee ay nit ñu bëri ñoo xam ne tey mun naa ne lu bëri doon na leen këpp. Boo xoolee tey ñu si bëri, yow indi nga leen ci door bëgg sa réew. Donc loolu dafa nekk lu fort quoi. Mu tax sànq boo gisee maa ngi naan la jël ma, jël ma. Man nag li may dugg si ay laaj ñi sax bëriwul, mais jàppal ne lépp loo dugal maa ngi lay déglu, maa ngi teewlu, maa ngi ñaan Sénégal Yàlla defal leen jàmm. So bi si toppaat mooy na Sénégal yi bàyyi xel lan moo tax ñëpp topp Ousmane Sonko ak lan moo tax ñenn ñi bañ Ousmane Sonko falu. Parce que am na loo xam te ni tey moom rek moo ko mën a defar, te ñoom xam nañu bu si tegee loxoom lépp changé. Te yàqu na yàqu boo xam ne avant ñun ñuy judd la. Defaraat boobu nag moo dul yomb, moo tax galgal yi bëri, xam nga, ñuy def ay affaire. Mais ñun Ousmane Sonko lañ xam. Sénégal kan mooy opposé? Amu fa. Nañ ko bàyyi mu doxal, nañ gëm Yàlla jox ko mu liggéey réew mi, parce que moom moo ko woote. Teg ci bakkenam, xeex, deret tuuru ci, dawul, arrièreul. Ñu ko doon topp te dañoo daw génn town bi parce que nekkuñ ci dëgg. Ñun ñu ngi ci àll bi, mais wallahi Sénégal rek lañuy nooyee. Billahi Sénégal rek lañuy nooyee. Bu ñu amul lu ñu gënal, da ngay ñëw nekk sa town di gestu di gis sa ñëpp. Mais lan la jël nañ xaalis bi yëpp pasar pasaree ko, pasar pasaree Sénégal. Mais nañ dimbali ngir Yàlla, ñun sax jàll na suñu woy, mais xale yi dooraay ñëw. Mais nañ bàyyi Ousmane mu liggéey. Ak na toon maa ngi lay jaajëfal. Yal na Yàlla fay la.
Amiin, amiin, amiin. Ñu bokk.
For real, bro, for real.
Am na solo, macha Allah aussi. Jërëjëf, jërëjëf, am na solo, merci beaucoup. Acca, acca, ki ci topp Aranda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Akhenaton, maa ngi lay siyaar, di siyaar ñi ma fekk.
Ñu ngi lay fay, di la siyaar yow it.
Macha Allah, yàgg naa laa topp depuis 2021 ba léegi sa Facebook ba, heure boo daan def live. Waaw, live bi lu mu ko dugg dama ko daan déglu ba mu jeex, waaye yi nga daan wax yëpp, waaw, toppale yi nga xam ne ñoom defoon nañ ko ci Adji Sarr. Waaw, ni nga daan anticiper nangam ak nangam, ay ñoom door a gay ni nga ko doon waxee yëpp, gannaaw gi noonu lañ ko gisee.
Dëgg la, waaw, mu ngoog.
Bi ñu daan maa ngi koy fàttali wallaahi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dama la daan yàgg naa la suivre daal.
Wax nga dëgg.
Bi ñuy tànn, bi président Ousmane Sonko di tànn Diomaye Faye itam, d'accord aussi woon yàgg jiji. Waaye li ngeen waxoon lépp tey, ñi leen contrôle tey ànd nañu ak yéen. Waaw, dëgg dëgg, Diomaye Faye moom fi ne kenn xamut lii lan la. Sénégal war a heure bi dina war na weesu fii. Moom da nga dul xam lan moo ko tënk bam bëgg woon gannaaw président Ousmane Sonko, ànd ak ay doomi aadama yoo xam ne qualité yi Abdourahmane Diouf yooyu ay ñu kenn xamut. Xoolal justice bi dañuy convoqué nit mu dem, ah, koo xam ne APR la bokk, maanaam ñu sàccoon na xaay, ñu baxi ko mu dem, wala kii di saaga président Ousmane Sonko, ñu woo ko mu dem, ñu naan kii nañ ko garde à vue, la su ñu ne baxi nañ ko mu dem. Dootoo comprendre ku bokk Pastef nag, lu ndaw ngay wax wala nga tontu ko ku la saaga, ñu convoqué la yow, tëj la ci kaso gi.
Loolu ñun ñëpp wax nañ ko ci réseau yi, dañ ñoo bëgg a décourager loo, maanaam kuy saaga Ousmane ak ku koy défendre yëpp. Ñu bàyyi ki saaga di saaga, kii aar Ousmane ñu faagaagal ko yóbbu ci kaso bi.
Tey boo xoolee sax président Ousmane Sonko tey dellusi na si loolu ne waa da ngeen bëgg, dañoo bëgg ngeen découragé. Wax na ko tey.
Loolu lépp nag plan la bu ñu teg boo xam ne ah, ñun ñi koy jàppale ñun ñëpp, kenn ku ci nekk ñi ngi ut ndëgg sërëx bu ñu la jàppee ak lu ñu la tuumaal. Te li ci gën a ñaaw mooy Macky Sall. Man Macky Sall, xanaa xamoo tey jii man Macky Sall laa gën a bëgg, laa gën a supporter ñenn ñu nekk suñu biir tey jii.
Waaw, dëgg dëgg da li non léegi da nga naan Macky Sall nekkoon fi sax continué moo gën nii.
Macky Sall moom dañoo bokkul woon fi ñu jëm, bokkuñu lu ñu bëgg, mu duñu xeex, kooku am na sañu xeex.
Waaye képp ko àndoon ak moom nag dañ la protéger.
Waaye ku ànd ak ñun nekk suñu biir ñun, di ma jéem a galgal man Akhenaton, te mi ngi suñu biir na waaf toog ñu xam ko. Muy jéem a galgal ay ñuy défendre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko wax ko tey ñëpp xam ko, kooku Macky Sall ko gën.
Dëgg dëgg Macky Sall ko gën. Loolu maanaam loolu moo métti nit ñi tey nag, li gën a métti Fuuf.
Macky Sall ko gën. Bu
ndax Macky Sall lu muy bon bon, Macky Sall lu mu doon bon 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 daana protéger ñu ànd ak moom.
Macky dalay xeex boo àndul ak moom, ñi ànd ak moom mu yiir leen.
Jeex na.
Ñun nag suñuy ñoñ. Yow mi leen fal, yow la ñuy jéem a faagaagal, dem jëli ay ñun ñi nga doon xeexal démb seeni noon, ñu def leen seeni xarit.
Jeex na loolu Loolu lu doy waar a ngi noonu.
la. Macky Sall
Tey Macky Sall tey bu fi nekkoon tey, nekkoon président, justice bi doxalee nii, ña fay nekk ñëpp lay dàq, ñi ñuy doxalee ñi ñuy def.
Macky Sall am fulla ba dee. Macky def Macky.
Foofu daf fi am fulla.
Macky am fulla ba dee.
Mais da nga du xam Diomaye lan moo ko téye ba léegi ba dippee xat ak genn wàll gu tegal ñaari xat léegi Mat ko.
wax nit ñi de.
Ah.
War na ko wax nit ñi de. Man de bettu ma, man li xew yëpp dara bettu ma.
Non, bettu la, yow xam nga ko.
Da nga dul mën a toog fii di ko wax.
Am na loo xam ne mënatoo ko wax, waaye man.
Non, man li ma si gën a métti mooy jamono yi nga xam ne ñi ngi campagne président Ousmane Sonko, bi ñu génnee si kaso gi, nga xam ne coono boobu yëpp demut këram, mu ngi moom bu xemoon sax si ne wateel leen Jomaay rek, nga xam ne moom gannaaw Yàlla moo tax ñu wateel Jomaay, xemut si loolu de. Waaye dafa doon ñu war ak oto ba booba Jomaay xamul sax lu muy wax, lu may naan ba ak bale la yoroon rek, naan koo leen àndal, ku ngeen àndal. Lii daal laa dégg mu daan wax moom. Ah, président Ousmane Sonko nag moo daan yor micro bi di campagne nit ñi, di wax wër fu ne mu dem campagne ñal ko, joxoñ nit ñi ne wateel leen ko. Sama waay daj lim daj yépp, ñu jógee si loolu mu kayit fexe ba député yi assemblée kii ni mu teg fa El Malick neen gouvernement baa ngi nii ñu war a liggéey defuñ ko. Ah, ñu nekk fii sama waay réew mi kenn xamut lii lan lay niroo bi justice. Ñun def nañ liñ man yëpp, fal nañ leen, cotisé nañ xaalis, ñii dee dee nañ, ñii blessé blessé nañ, ñu ñàkk seen xaalis ñàkk nañ seen xaalis, lu ne nit ñi daj ko si procès bi. Ah, ba wax dëgg Yàlla.
Am na ñoo ñi te ñii xeex patriote yi nekk ci suñu biir, ñi ngi wut ay millions, ñi ngi yor ay milliards, di def ay courses, di jënd ay montre yu cher, dàll yu cher, di embourgeois, di jënd ay appartement, jënd ay kër, ay oto, ay 4x4. Moom gis nga jungi na leen, ñoom lay waxal te dina ci ñëw.
Waaw, waaye nag ñoom ñëpp bay leen rek, xam na lu leen xaar.
Te booba ñun ñii ñoo doon cotiser, ñooy daw di gis nga tey bi muy ci njaal benn waxam, am na benn jigéen bu mu tudd, muy sama jigéen di Aminata Tall, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Kooku li mu daj ci projet bi, dégg nga tey, dégg nga tey ñu ne jamono bii ñuy wax yéen ma nga noonu ñuy suul. Suisse la nekkoon, daj ci projet bi lu dul jeex. Bëgg Ousmane Sonko, bëgg bu amul àpp. Li mu daj ci projet bi te ñu bari xamuñu ko, tey mi ngi noonu faatu. Tey Ousmane Sonko toog ci digg mbooloo mu tudd ko, kookee ay sacrifice am ak ñu bari. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir projet bi, ma xam ne noos kott moo nekk seen bopp yi ak sañse ak koy ak jëndi kër. Don de soi bi gëmuñu ci dara.
Dara gëmuñ ko si dara.
Ñu am xaalis ak il faut que ñu embourgeoisé wu, ñi ngi ci biir na mukk toog ca kaw tribune ba na mukk ñu xàmme leen bu baax. Waaye nag ndokk bi ñu leen xamee duñu leen
xamee nañ leen de, waaw.
En tout cas daal Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana. Patriote la woon bu mag a mag boo xam ne sympathisant, bëgg Ousmane Sonko, boo wootee mu ñëw, cotisation mu joxe. Daawul nelaw guddi, Ousmane Sonko amee fitna mu am fitna te musta gis Ousmane Sonko, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Wallahi, amin, amin, allahumma amin. Waaw, man daal dëgg-dëgg man Jomaay moom mbiram jaaxal na ma lool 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 lool. Xam nga ko mel ne Abdourahmane Diouf bu nekkee fii di jéem a gaaruwaale président Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko nekk njiital gouvernement bi tey.
Abdourahmane Diouf deful dara Ousmane Sonko. Abdourahmane Diouf bu mënee joxoñ Ousmane Sonko wala mu di ko gaar wala mu di ko lokk naqari, jama Bassirou Diomaye Faye la neex. Diomaye Faye mooy
Diomaye Faye la, Diomaye Faye ko may loolu.
Parce que moom xam nga loolu Abdourahmane Diouf moom dafa am fitu. Abdourahmane Diouf dafa Ousmane Sonko muy nelaw, Abdourahmane Diouf ñemewu ko, waxantuma la ak Ousmane Sonko mu yeewu na xujju naan kafeem toog di ko xool. Su ko defee dafa am ñu jàpp ci
Mais ba mu ko waxee sax, bu fekkoon ne waaw li nga wax ni li koy dëggal mooy ba mu ko waxee te waxul ko dara, artuwut ko, kiwut ko dara, mel ni wax ja da koo neex.
Ba mu amee laa ne Abdourahmane Diouf dafa war a démissionné wala ñu dàq ko, loolu dama ko bind sama poste la ma waxoon. Ousmane Sonko dafa ñëwaat tey jaar ci Abdourahmane Diouf warut a toog ci gouvernement bi, dafa war a démissionné.
Non, man de gëm naa ne dana fa jógee sax, parce que am na loo xam ne Diomaye même bu ko bëggul sax dana dem ba ki nga xam ne kat lii bu ko deful kat nit ñi kii ko.
Loolu kon voilà.
Non, moom daal doy na waar.
Bu ko dàqul nag mooy kon Diomaye ko ngemm, bu ko ngemmee nag moom, mais nit da ngay assumer. Nit booy def dara da ngay taxaw ne.
Mais lan moom lan lay ragal wala lan lay xalaat ba tax mu daal maa mu kii réew mi di ko doxalee ni mu koy doxalee ni bàyyi justice? Xam nga moom dafa ne fa bëgg a bàyyi justice mooy indépendant. Waaw, d'accord, dëgg la, fa bëgg ñu tuddee njaaxaandaay justice bi, mais justice bi tëddeewul njaaxaandaay. Justice bi tëddeewul njaaxaanaay mooy ku bokk APR mi ngi lay protéger, sàcc yaag ñi saagaak ñëpp, ku bokk Pastef ñu ngi lay jàpp rokka si kaso gi, loo wax lu mu néew néew. Léegi loolu mooy justice bu tëddee njaaxaanaay. Comme noonu la demee nag, waratu see noppi.
Loolu lépp Jomaay la neex. Justice bi Jomaay lañ ko dénk. Juge yeeg magistrat yi Jomaay moo leen nommé.
Waaw, bu ko neexoon mu dàq leen.
Bu ko neexul bu subaa mu soppi leen ñoom ñëpp teg ñeneen. Abdourahmane Diouf li muy wax Jomaay ko nommé, bu ko neexul bu subaa mu wàcce ko. Jomaay la ñu topp ñu lenge yëpp, muy def lu ko neex, faale wu ñu, dañuy jaay ne moom moo ñu gën a dëgër bopp. Jomaay dëgër bopp la ñuy jaay ñun de.
Waaw, ci ko rek. Léegi nag président Ousmane Sonko tey ku gis mbooloo mi xam ne moom la nit ñi àndal, moom lu wax nit ñi rek moom la ñuy def de. Jomaay moom war naa xam ne bu woote woon tey doo am mbooloo mu genn wàll gu toll noonu sax nag. Xamul kenn ku ko mën a am Sénégal.
Noonu daal.
Xoolal mbooloo mi teew tey si barab boobu.
Waaw, moom na woote, bu woote dina xam ne lépp dëgg la.
Waaw, bàyyi ko rek léegi nag. Ah, nañ dem léegi. Président Ousmane Sonko nee na bu kenn fayeti juute, bu fekkee ne dañoo war a àtte ñi rayoon suñ kii. Wax dëgg Yàlla, xam nga itam martyrs yi ñi dee noonu, ñu ne fay niil noonu, ñu naan ay nañ jéggale lii. Loolu ay nervi yu ñu daan jox ay jaasee ki ay ngànnaay, ñuy taxaw si pegg policiers yi di def la leen neex ngir Macky Sall moo leen ngeen ba si ay gendarme sax yu ñu rey yoo xam ne ñii kii gis nañ ko, kii gisuñ ko.
Ah, ak ñeneen ñoo xam ne rey nañ leen sax te yëguñ ko, ñi sànni leen ci géej gi.
Ñun daal li ngeen di wax yëpp, lii yëpp wax Ousmane wax na ko, wax na, ñun dañuy répété wu rek. Ñun benn problème lañu am, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw, dëgg la.
Gis nga li ñuy wax yëpp day gudd rek. Maanaam li ngay wax ni xam naa ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun patriotes yi, ñun ñu ko fal. Amuñu benn problème ak justice ak kenn. Justice lu mu fi def Diomaye la neex. Abdourahmane Diouf bu taxawee yàq fii Ousmane Sonko lu ko neex, ci ëllëg sa Diomaye yebal ko ne ko demal représenté ma fële. Mu toog.
Léegi nag population bi nga xam ne ñoo doon xeex ak Macky Sall, peuple bi doon xeex ak Macky Sall ba jëlee ko fi te teg fi Bassirou Diomaye Faye, population boobu ñu ngi fi. Waaw, te nag wax dëgg Yàlla am na loo xam ne nag buñ demee ba mu sës nag ba jéggi dayo nag, population bi dañ seet nuñ doxalee nag, parce que lii moom
Bu Diomaye bu soppeekuwul fa lañ dem. Ousmane Sonko la nit ñi mënta jéggi dem ci Diomaye, moo tax ñuy
Waaw, loolu mooy problème bi nag, loolu la.
Daañu fa àgg, dañu wut a dégg li ko Ousmane Sonko di wax, daañu àgg foofu. Loolu yéen kay daas leen taxaw di xaar rek.
Waaw, ba mu reculé de, su reculé wul, Bu reculé wul daal.
jéggi. Ah ok, na ku nekk daas taxaw di fanaan rek.
Waaw. Waa kay Akhenaton, maa ngi lay bàyyi.
Am na solo, macha Allah.
Yow moom barki démb si guddi rek alxames maa ngi lay déglu yaag jiji ba nelaw seen live bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, merci. Président Ousmane ay ci bisimilah.
Akhenaton, président Ousmane Sonko 2026, te lu tax ma bind ko dinaa ko wax. Aken, maa ngi lay ziar. Benn anecdote rek laa lay jox quoi. Dem nañ ambassade ba doon waxtaan, taxaw di waxtaan, benn femme doon ñu sàcc di filmer. Après femme bi ñu ne ko supprimer mu bañ. Après ma ne ko hey, yow xam nga man la kan la, dama lay pirate, damay dindi say données de. Femme bi tiit, doota filmer. Bu fekkee yaa ngi fàttaliku.
Maa ngi koy fàttali.
Nit yi doon waxtaan, femme bi di sàcc di filmer quoi. Ma ne ko yow kenn lan mooy lii, nit ñi taxaw di waxtaan nga leen di filmer. Mais lu ma bëgg a wax mooy.
Femme boobu opposant la, daf ñoo infiltré woon.
Ah, daf ñoo infiltré woon.
Moo ko Assane Diouf a ànd, Assane Diouf.
Ok, moo tax it jour boobu supprimé na de, parce que bu fa jegewul woon wax naa ko lu muy dégg.
C'est ça.
Mais li ma bëggoon d'autres raisons yoo xam ne ñun xamuñu ba mu duggee ci gouvernement bi la ko gis ak ba mu jógee États-Unis. Man dama foog ni Macky Sall sax moo ko, parce que nee na ba mu jógee États-Unis, ba mu fa demee gis ay investisseurs, après ñu wax ko affaire situation politique bi, stabilité bi, dinañ ñëw investir. Man pour man sax Macky Sall moo ko booleeg foo nit yooyu noonu, ñooñu ba léegi gisuñu leen. FMI ngi di ñëw Sénégal. Léegi bu fekkee Diomaye loolu noonu yëpp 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 moom parewul pour assumer yeeg yooyu, man pour man na démissionner, ñu boole local yeeg président yi, fal Sonko. Sonko mi nga xam ne assumé na li muy wax, te bu toogee président ñi sàcc suñu alal ak lépp lu mu wax da koy jëfe, mu nekk président 2026, coow li jeex, Diomaye dem nekkaat Pastef. Pour man c'est simple et bonjour, parce que mënuñu fi xaar fii ak 2029 pour Sonko ñëw naan dañuy jàppi ay sàcc. Loolu pour man fii jour bu ñu rëcc rek ay milliards la. Dette bi nii ñu am nii, chaque jour dégg naa 12 milliards la ñuy fay par jour. Léegi yow 12 milliards yooyu par jour, gars yi sàcc sa alal investir ko, ay ñoom ñi ciy gagné ay milliards de plus. Léegi nag ñu nar ko jëmale ñun ba 2029, dara du changer. Pour man Diomaye bu gisee ni lii arrangé wu ko, am na d'autres intérêts, je sais pas quoi, na ne ah Sonko su mu waay ji, réew baa gi nii, kaay nga jël nga doxal si jàmm ak salaam. Ay xarit bu ñu àndee ba ma xam ne ah man ndekete liñ may yéen nii de ak man li ma bëgg dëgg-dëgg bokkul, wala maag yow am nañu ay divergence, te yow li nga woote loolu la askan bi woote. Pour man si jàmm ak salaam, te maag yow dañoo bëggante, bëgguma ëllëg ñu ñuy àtte wala leneen ak leneen, dama lay naan sëñ bi kaay bàyyi ma topp sa ginnaaw, te loolu lu mën a nekk la si jàmm ak salaam. Ñu dem élection, votel Sonko, mu leer nañ nag. Pour man sax looloo war a am nii, dara dindiwu ko. Merci beaucoup.
Am na solo, macha. Bu ngeen ci mënee jàpp live bi, parce que dafa mel dañ koy signaler là, y a des messages xaw ma leen de restriction. Bu ngeen ci mënee jàpp, tapoter ko bala ñu ko dagg. Am na solo, président Sonko, macha Allah, macha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaam sëñ bi, ñu ngi lay ziar waay.
Ñu ngi lay fay di la delloo ziar.
di Rafetlu sa liggéey. Wax dëgg Yàlla, sa kàddu yi am na solo. Su Set na, sell na, neex naa déglu.
Jërëjëf.
Yàlla mayam bi dafa yaatu. Yàlla may na la nga am objectivité boo xam ne yow bi gaa yi tànnee Diomaye tak da nga taxaw ne lii ànduma ci. Mais comme Ousmane nga gëm nga ni Ousmane, man Yàlla moo dogal ma gëm ni man Ousmane Sonko Ku Yàlla baaxal la. Billahi wallahi, xam naa ko nag, sama grand la. Mais Sonko, Yàlla moo ko baaxal. Baax bi ko Yàlla baaxal moo tax mu jël ko. Sénégal dafa nekk lu am importance ci aduna bi. Sénégal, boo xoolee situation géographique am rek, nga xam ne Sénégal, Yàlla du ko Yàlla du seetaan Sénégal. Man loolu laa gëm. Donc bu Yàlla jëlee ku mel ni lu day ni Sénégal teg ko ci loxo Ousmane Sonko rek, man dama gëm ni Sénégal mi ngi ci yoonu mbaax, mi ngi ci yoonu jub. Mais nag lan moo tax muy metti mooy ñu bëri loolu du leen arrangé, parce que toog muy dox yi ak ñi nga xam ne ay dealer lañ, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay faucon, ñi nga xam ne ñoom ay trafiquants de personnalité lañ, dañuy nekk ci diggante bi nga xam ni li Ousmane Sonko war a def pour Sénégal avancer, loolu ñoom du leen arrangé. Ndax bu Sénégal nekkee ci yoonu njub, jub, jubal, jubanti, ñooñu seen affaire yëpp day yàqu. Donc conflit d'intérêt la en quelque sorte. Donc man li may ñaan Ousmane Sonko mooy mu gën la may nopp. Yow xaw ma daf lay def conseiller spécial, je sais pas, xaw ma lu muy def, mais yow moom damay xam naa ni bu la Ousmane Sonko déggee du juum. Bis bu la Ousmane Sonko di may nopp di la déglu, du mës a juum. Man loolu laa gëm man. Parce que yow comme Waly Diouf Bodiang nga, man Waly sama xarit la, sama grand la, ñoo dëkkandoo woon fii cité SSS. Man moo tax ma xam Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Man Ousmane Sonko dama ko bëgg te Yàlla tax, billahi wallahi tallahi, dama ko bëgg te Yàlla tax, parce que xam naa ni ku Yàlla baaxal la.
Dëgg la.
Te képp ku baax, ku am basira, nit ku Yàlla baaxal, boo gisee Ousmane Sonko da nga koy bëgg.
Macha Allah, loolu mooy li am.
Ku bëggul lu baax rek moo ko dul bëgg.
Exactement.
Nguur gi yow lekkoo ci un franc.
Li ngay wax
Mais ni ngay sonnee ci affaire yi, ni ngay sonnee ci projet bi, dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën la dëgëral. Dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën la sàmm. Dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla gën la taxaw, Yàlla gën la may lucidité.
Amin, amin.
Parce que lépp li ngay wax yow, billahi, sénégalais yi xam ko ñu bañ ko xam, njariñu sénégalais la, ndax waxoo dara yow pour sa intérêt.
Dëgg la.
Te lépp loo wax bu sénégalais yi bu leen Yàlla mayee gudd fan dinañ ci teg seen bët. Ndax lii xew nii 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 bi nga koy wax, ñu ko gëmoon néew na. Mais biñ ci tolloo tey, sénégalais yëpp xam nañ ni carrément lii kat professeur waxoon na ko. Bi ngay wax complot.
Yow mi di wax nii, yaa ngi wax yu xóot, di laal fu xóot. Sénégal googu nga tudd position Sénégal géographique ak melokaanu Sénégal, soo ko xoolee da ngay xam ne am na lu Yàlla namm ci Sénégal. Sénégal du réewum ordinaire, du réewum caaxaan. Ku juddoo Sénégal, boo ko xamee boo ko xamul, am na lu Yàlla def ci yow. Moo xam nga yëg ko, mu ñàkk ko yëg, moo xam mu yeewu ci yow wala muy nelaw ci yow.
Dëgg la.
Ousmane Sonko li mu def nii du lu mu tànnal boppam, lu ñu ko waajal yebal ko mu di ko dox. Man mi ci bokk, li ma ci boole du sama coobare, dama cee war a bokk. Yow mi ci bokk ba di ko wax, li la ci boole du sa coobare, da nga cee war a bokk. Ku ci war a bokk di nga ci bokk, ku ci war a bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Mbir la moo xam ne kenn mënu koo faram fàcc ci ëtt. Waaw, jëmmam ji bi mu agsi dafa protocole bi électrifié. Daa wàcc ci ma toogoon, toog ci sama sijaada di def ay dog.
Ndeysaan.
Lu tax? Parce que gis naa ko mu toog di joxe ay instruction. Tiit na moom Ousmane Sonko, jaaxle na. Nit ñi xam ne jaaxle na. Li ko jaaxal moo ñëw na fekk mbooloo moo xam ne bu ñu gaawul def li ñuy def, dana am ñu fa faatu. Ñu di leen jëlante ci kaw ci ful bi ñaa xam loolee ni expliqué. Moom ci boppam am na lu muy dox loo xam ne moom ci waxam da ko umpale, xamul moom mission bi am lu xam.
Dëgg la.
Li ko ci war rek lay def, xam na ay wareefam, waaye wareef ya sañ la nekk ca ginnaaw la koy expliquer, am na lu mu xam, am na lu mu ci umpale.
Dëgg la.
Moo tax programme bi ko bousculer, la waroon a amul ba ko mu jël kàddu yi wax gaaw pour yeewi mbooloo mi, ñu def hymne national pour nit ñi kat ne du ko mooy musiba dana xam. Loolu nag du lu ñuy wax ci pénc. Ma bàyyi la nga continuer.
Dëgg la, professeur. Non, man on non, yow li nga wax lépp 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 dëgg la, parce que lucidité bi nga am ci say analyse ak kashfu bi la Yàlla may, li ngay gis am na sénégalais yu bëri yoo xam ne duñ ko gis. Man dama la yàgg a topp, jeune la, mais dama lay yàgg a topp, dama lay yàgg a topp. Donc dama lay ñaanal Yàlla, man dama lay ñaanal Yàlla, dama lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmmal la boppam, Yàlla aar la, Yàlla taxawu la, Bëgg bi nga bëgg Sénégal, Yàlla bu ñu Yàlla gàcceel.
Amiin, incha Allah.
Yàlla bu ñu Yàlla rutloo, parce que jeunes yi, détermination bi ñu am, dëkk bi metti na, conjoncture bi doy na waar, mais sénégalais ñi ngi jàpp nekk derrière Ousmane Sonko, parce que nit ñi Ousmane Sonko lañ gëm. Parce que politiciens yi fi yàgg a jaar dafa bëri. Ñi fi yàgg a nax nit ñi, ñi fi fii façon bu nekk jaar na fi. Teg xel bu nekk jaar na fi. Sonko du juddu bu rëy, du barke baay, du liggéeyu ndey, du dara. Sonko tànnee fu sunu borom la, Yàlla moo ko tànn boppam teg ko ci kanamu sénégalais yi. Ku mu neex looloo am, ku mu naqari looloo am, loolu la Yàlla dogal.
Loolu Yàlla dogal.
Yàlla nag noppi na.
Loolu la Yàlla
Waaw, damay ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla antul mbébét yëpp, lépp li nga xam ne Sonko mi ngi ko bëgg pour Sénégal jëm ci kanam, Yàlla na ko Yàlla def. Man xam naa ne après dinaa la jël ci suuf. Après incha Allah su neexee Yàlla ñu échanger quoi. Dama ne woon xaaral ma dugg rek barkeelu. Waaw, gis nañ taxawaay bi bu baax a baax a baax a baax. Yow moom, bu ñu nee patriotisme moom, esprit patriotisme, yow yaay symbole bi.
Ah, nañu ko
Ndax waxoo dara ci sa bànneexu bakkan, defoo dara, lépp loo def rek wala wax Sénégal tax.
Waaw, sama Sama partition loolu la Yàlla na Yàlla moo loolu, donc sama rôle laay joué rek.
Loolu nag may suñu borom la. Dëgg la.
Ku nekk da nga am rôle boo ci joué, nga bëgg ko nga bañ ko, di nga ko joué.
Dëgg la, dëgg la, professeur.
Yàlla moo ma sëri, moo ma cëralee boobu cër, moo ma ko jox.
Dëgg la, dëgg la. Man de Yàlla xam na ni, professeur, xoola fu nekk laay dem ci àdduna bi, fu nekk laay dem. Billahi wallahi tallahi, ni ma bëggee Sénégal bëggee ma ko benn dëkk.
Waaw, moo tax ma xam ne am na loo am, am na lu ne ci yow.
Dama xoola Sénégal, dama ko bëgg bëgg boo xam ni fu mu nekk ma fa def une semaine, 10 jours, sama xel day nekk ci. Musuma def voyage toog fa un mois, musul am. Dafa nekk laay dem, fu nekk laay dem, mais Yàlla moo dogal Sénégal man dama ko bëgg rek. Te xam naa potentialité bi Sénégal am. Balaa nga koy xam nga dugg avion di wàcc Sénégal, ngay xam Sénégal. Sénégal Yàlla dafa am lu mu fi def loo xam ni beneen affaire la. Situation géographique Sénégal rek, nous sommes à moins de 5 heures de l'Europe, moins de 10 heures des États-Unis. Ñun lu ñu Yàlla defal, ñun suñu bopp xamuñu ko. Mais loolu nag ay sacrifice lay laaj pour ñu mën ko exploiter. Te bis buñ ko exploiter, ñun peut-être suñu wàll mën na wéy, mais ñun suñu njaboot, suñuy doom dinañ récolter fruits yooyu noonu, te dinañ xam bis bu sénégalais yi ñamee lan mooy développement. Billahi wallahi dinañ xam ne caaxaan baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Bis bu ñu ñamee développement, nga bëgg nga dëkk Ndar, war a xëy si Dakar, jël métro mu def 1 heure 30 minutes, nga ñëw Dakar liggéey, boo paree wàcc ñibbi Ndar.
Wàcc ñibbi Ndar.
Bis bu ko sénégalais yi ñamee, bis bu ko sénégalais yi ñamee, wala nga jël ay vol régional yoo xam ne une heure de temps la, ay presque ay 15 000 francs, 20 000 francs ngay fay.
Fa lañ jëm ak yàggatul, incha Allah.
Bis buñ ko ñemee, ay facture courant yoo xam ne bu ñëwee du mat 5000 francs, bis bu sénégalais ñemee développement, dinañ xam ne caaxaan baaxul.
Yàggatul. Fa lañ jëm.
Te caaxaan nag boo ci yàggee da ngay dem ba da ngay jàpp ni loolu mooy nekk dëgg.
Loolu mooy li am.
Waaw, te dañoo yàgg ci ay caaxaan nag.
Waaw, mais loolu rek léegi nag ay caaxaan ci 60 ans caaxaan nga bëgg a xëy faxas ko ci 2 at, du yomb.
Non, du yomb.
Caaxaan yëpp, tappale yëpp, buñ ci génnee ba fay bor yi, ba defal lépp, ba commencé liggéey, ba taxaw Sénégal, Yàlla dina ko génne ci jafe-jafe daay man.
Dëgg la, professeur.
Daay man yooyu yëpp dana wàññi ko, incha Allah. Dafa laaj sacrifice.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbi.
Ndax wax na ko sànq ci waxam, dafa laaj sacrifice yu mu laaj ñu def ko ay effort ci 2 ans, 3 ans, mu metti, ñu takk suñuy ndigg. Waaye buñ ci jógee, wax na ko sànq ci ay waxam, nee na Sénégal bees buy wuuteeg Sénégal bu fi mën a am dootu fi am, dootu fi amati daa iman.
Man de gëm naa ko.
Nit dana jël otoom, jënd oto, dégg nga maam, def ci 15 ans, ñu fees def ci plein essence.
Dëgg la.
Facture courant ñëw nga fay 10 000 wala 15 000 ak loo mën a taal.
Dëgg la.
Jëm Sénégal incha Allah fa yàggatul.
Amiin yaa rabbal alamin, Yàlla nañ ci egg ak jàmm si barke Seydina Muhammad. Professeur, kontaan naa ci yow. Yàlla na Yàlla taxaw la. Yàlla na Yàlla sàmmal la boppam, Yàlla na Yàlla aar la.
Amiin.
Lucidité bi nga am ak constance bi nga am, Yàlla na la ci Yàlla dëgëral.
Amin, amin, amin.
Yàlla na la ci Yàlla dëgëral ci barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax da ngaa xippi suñuy bët ci mbir yu bëri.
Ah, Yàlla na Yàlla.
Man moom personnellement bàyyi woon naa, Yàlla xam na ko, bàyyi woon naa parce que dama gis loo xam ni doyuma, te gis naa ñoo xam ni ay patriote lañ, mais ay bukki sàngoo dëri bay lañ.
Waaw, loolu ngay wax
Te Yàlla moo ma leen wan nii ñu jege Ousmane Sonko lool te yéene wuñ ko jàmm.
Loolu moo tax bi waa gi ne way député, député, ma ne ko ñoom du ñu bëgg ma nekk député, du ñu bëgg ma jege Sonko, du ñu bëgg ma nekk yow, c'est normal, parce que nitu seytaane du bëgg dëgg. Nit kuy tappale, ku nekkul ci dëgg, du bëgg dégg dëgg, donc kuy wax dëgg du ko jege.
Dëgg la.
Dëgg dafa non seulement dafa tàng, waaye dëgg Amoo doo ci am loo def sa poche. Dëgg, képp ko am dëgg, doo ci jëlee loo def sa poche.
Dëgg la.
Doo ko ci am. Dëgg mënoo ci am loo def sa poche, doo ko ci am. Da ngay wax dëgg day tumuraanke.
Dëgg la.
Ndax koo ko wax du la jox dara. Dëgg moom doo ci am loo def sa poche, moo tax ñu bari bëgguñu ko. Waaw, Pastef nag yaatu na, mbooloo mi bari na, waaye bari na ay bukki yu sàngoo deru bëy yoo Ñëw ñu ci dëgg, waaye lu ñu gën a avancé ñuy feeñ.
Sangoo deru bëy da cee bëri, da cee bëri.
Daañu feeñ ñu benn par benn.
Dëgg la. Dëgg la.
Daañu feeñ. Moo tax don de soi bi moo ñuy poussé ñuy def. Ñun don de soi dañ koo gëm, ñun dañuy dund don de soi. Jege Ousmane Sonko, ñàkk a jege Ousmane Sonko, faloog folliku lañ yemale. Bañ ko waxee ma leen député bi jàll na kër kër, waaye man titre député bi laa amul, mais man député laa, man député plus laa. Man député yi nekk ci assemblée bi ñeewu ma leen, xamuñu lu ma xamul, mënuñu lu ma mënul, bëgguñu Sénégal, bëgguñu dégg sama bëgg Sénégal.
Dëgg la. Dëgg la.
Dama xam naa ne man maa leen ëpp njariñ ci askan wi, ci ni may gindee askan wi, ci ni ma leen di décortiquer, di leen faram-fàccee liggéeyu député, liggéeyu exécutif ak justice yëpp. Donc man ab député laa, buñ ma falee, buñ ma falul député laa, loolu waxoon naa leen ko.
Dëgg la.
Loolu maa ngi ci, loolu mooy don de soi.
Dëgg la, dëgg la, professeur.
Man bëgg a nekk député pour askan wi la, waaye man député amalu ma njariñ, du sama liggéey, du sama temps, du sama njaboot, du sama vie ni ma ko organisé.
Dëgg la.
Waaye mënu may wax ba fa ñuy waxee jot ñu war a tànn am ñu ne ma da ngaa war a dem continuer li ngay wax, yóbbu ko foofu, parce que jàpp nañ ne boo fa léegi ñu pousse ma ñu bari ma tàbbi ci loola. Waaye du bëgg-bëgg wala vocation wala bëgg ay poste député yoo xam ne man li may gagné moo ëpp poste li may am ci poste député bi.
Dëgg la.
Man sama revenu moo ëpp revenu député, donc su ma ko defee loolu don de soi la. Waaye lii may def sama ëtt bi ab assemblée nationale la, sama ëtt bi.
Dëgg la, moo
Assemblée nationale la.
Dëgg la.
Mu ngoog, Yàlla baax na, jërëjëf, kontaan.
Dëgg la, dëgg la professeur, dëgg la professeur. Xam naa dinañ déggante après incha Allah su neexee Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci yow, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay.
Amiin, amiin, Yàlla fay.
Jërëjëf professeur, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.